Jolof 221 ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, waaye nag di leen baalu àq ci koor gi ñu nekk. Ni ngeen ko bëggee noonee rek lañ koy defee. Tey ñëw nañ HLM Grand Yoff, fekk fi ndaanaan ki nga xamante ne nii nee naa la bu waxee nga ne imam la, waaye su watee it nga ne kii moom boy town la. Waaye kooku noonu lañ nar a sekkal waxtaan wu yaatoo yaatu yaatu, muy Khalil. Khalil, maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet Jolof 221.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mohamed, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëggee, di bëggee aussi waa Jolof 221. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax ni yéen a ngi ci chaîne bu baax bi. Waaw, comme ni nga ko waxee, man la Ibrahima Sow, ñu gën ma xam ci turu Khalilullah. Ma nekk animateur, présentateur, nekk maître de cérémonie, nekk aussi manager en organisation culturelle. Par ailleurs, ma nekk aussi watkat, coiffeur professionnel. Créer li nga xam ne mooy Watukaay Barbershop. Mi ngi ci plateforme yi. Donc ma fas yéene aussi séq ak yéen jotaay bi.
Macha Allah, Khalil la ngi noonu. Waaye Khalil, tey ñu bëggoon xam jaar-jaaru Ibrahima Khalil mi nga xamante ne ni nee naa la Ndakaaru fii li ngeen di gis, kilifa yi ngeen di gis yëpp ci biir town bi, Ibrahima mi moo leen di wat. Waaye Khalil, naka jaar-jaar bi, nan la jaar-jaar bi, fan ak fan la?
Waaw, wax si jaar-jaar bi sax, xanaa ñu tënk ko. Parce que aussi c'est un parcours de combattant, comme ni ñu koy waxee.
Macha Allah.
Yombutoon. Mais quand même ñu tënk tuuti rek. Man maa ngi juddoo Thiès, yaroo Thiès, màggee Thiès. Foofu laa amee sama baccalauréat en 2010. Ci lañ ma orienté université Cheikh Anta Diop. Ma ñëw 2010 ba 2014 maa ngi woon Dakar, mais 2013 laa jógee université, def fa 3 ans. Après ma dem defi formation en communication. Mais formation dama ko def en stage de formation, maanaam ci rajo laa dem directement pour def sama formation en communication, mooy rajo Safir FM bu Ndella Madior Diouf.
Macha Allah.
Foofu laa def sama cursus de formation. Génn nag après 2014 ma dellu Thiès. Bi ma delloo Thiès nag, créé fa li nga xam ne moom la ñuy wax groupe Events, di def ay événements ak ay manifestations yu ama am solo, ba ñu bari ràññee ma ci loolu. Waaye cela n'empêche que depuis ma am BFEM, maa ngi liggéey ci coiffure. Ndax su école tëjee, damay dem salon de coiffure, nekk ci ba tey Yàlla may ma ma yor sama yëfu bopp, muy Watukaay Barbershop. Ñu xam ko un peu partout dans Dakar. Ba pare ñu ciy servir aussi ay ndaanaan yu mag ak ay kilifa.
Macha Allah, parcours bi rafet na. Mais Khalil, kon li ngay toog fii yor sa salon de coiffure, yaa ngi ak say diplôme nga toog ci?
Waaw, li may wax rek. Gis nga diplôme scolaire. Dama naan sama yos dafa méngoo sax ak sama diplôme qualificatif. Parce que métier coiffure homme au Sénégal, gars yi dañ ko faral di bàyyi dafa faral dafa des ginnaaw.
Dëgg la.
Parce que boo ko gisee saa yi, quand on parle de coiffure au niveau des administrations, on parle souvent de coiffure femme.
Femme, dëgg la.
Alors que métier bi à Dakar, lu tolloog 3000 jeunes sénégalais ñu ngi ci. Te boo génnee ci biir, boo duggee ci biir réew mi, génn Dakar, di nga gis ni y a des milliers de jeunes ak ay mag sax yu ci nekk, di ci tedd, di ci faj seeni soxla. Mais le problème mooy amuñu benn diplôme qualifiante boo xamante ne ni moom mooy wane ni yow jàng nga métier bi, mën nga ko. D'ailleurs sax, le DG de ONFP, ma koy nuyu de passage, Mouhamad Lamine Baralo, ñëw na fi di watu, ñu waxtaan ci thème boobu. Parce que man mii am naa projet boo xamante ne ni c'est pour former et faire valoir le métier de coiffure coupe homme. Parce que métier la boo xamante ni tey mi ngi générer beaucoup d'argent, mais aussi ñi ci dugg ñëpp ay kilifa lañ, te kilifa bu nekk am na bopp bu ñu war a wat.
Macha Allah, macha Allah. Kon mun naa ne jëmm ji amul ay diplôme am rek toog këram ne dootul demat, dootuma liggéey wala dootuma liggéey liggéey yoo xam ne ci gis-gisu nit ñi mooy liggéey bu xaw a terre à terre. Mais ba xam coiffure bi, yow yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, c'est un métier boo xamante ni c'est comme tous les autres. Et tey boo demee États-Unis, nit ñi dañu fonk métier coiffure. Parce que coiffeurs yi, ils sont très bien traités là-bas. Ni nit ñi jàppee médecin dans le domaine scientifique, mais noonu la ñu jàppee coiffeur dans le domaine esthétique. Parce que coiffeur dafa nekk koo xamante ni nii, au fur et à mesure mu lay liggéey, il devient ton ami. Il devient ton confident, maanaam moom day nekk sa xarit.
Sa xarit.
Nekk aussi sa ndénkaanekaay. Léegi nag coiffeur bi, ndax am na niveau bu mu nekkee xaritu ñëpp, wala ndax am na culture générale bu mu mën a nekkee ndénkaanekaay ñëpp? Loolu mooy question bi jar a laaj. Waaye li mënti am mooy coiffeur du n'importe qui, mais alhamdulilah, man maa ngi ciy gis sama bopp, comme ni ko nit ñu bari di defee.
Macha Allah, kon nekk na métier moo xam ne ñu yaakaar ne dafa yomb, mais nekk na métier moo xam ne yombul. Parce que lan moo tax nga ne ndénkaane kaay? Lan nga bëgg a wax foofu noonu ci ndénkaane kaay boobu noonu?
Waaw, parce que comme j'ai l'habitude de dire, coiffure, c'est une multitude de métiers en un. Maanaam Liggéey yu bari la ci benn. Parce que coiffeur déjà, moom psychologue la. Yaa ngi dégg. Dessinateur la. Mais moom infirmier la. Infirmier la. En même temps conseiller la. Bi mu nekkee conseiller, nekk na sax balekat, parce que saay boo watee client, yaa ngi bale ci kii bi. Donc c'est quoi métier coiffeur rek boo ko doonee, yaa ngi échelle liggéey yëpp.
Liggéey yëpp.
Mais psychologue bi, métier aspect psychologie bi nag moo ci gën a garaaw, parce que am na nit koo xamante ni boo ko watee première fois, mën na ñëw bañ a wax. Deuxième fois mu bañ a wax, mais au fur et à mesure muy dem, dina dem ba yow yaay nekk libéré ci libéré wu kaayam. Bu ñëwee si yow lay waxtaan. Mais bu nekkul ci yow, après du wóolooti keneen pour wax ak moom. Mais bu ñëwee si yow, nga mel ni nga war a mel en tant que coiffeur, fii lay libéré woo. Donc coiffeur métier la boo xam ne yomb na, yombul, waaye nag ndax ñëpp ñoo ko mën a doon, loolu mooy question bi.
Ok, kon macha Allah, ni nga ko waxee nii, nekk na métier moo xam ne nekkul lu yomb, parce que da ngay gis koo xam ne day toog ci koñ bi rek, ñàkk lu mu def sax mooy tax mu dem ci salon bi ne day jàngi coiffeur. Mais ndeke coiffeur lépp la. Li nga xamante ne nii nee naa la, képp koo xam ne dafa am soxla wala képp koo xam ne dafa jaaxle ci biir këram, si yow la mën a libéré, waxtaan ak yow pour mën a libéré. Su ma déggee sa kàddu. Mais dafa mel ni tey bu ñu duggee ci wàllum actualité, la moo tax jeunes yi tey bëgguñu liggéey? Koo wax mu ne la dëkk bi amul liggéey. Lan moo waral loolu noonu?
Waaw, loolu question la bu grave aussi, Mohamed. Li tax jeunes yi bëgguñu métier, parce que le temps bi jàng métier di def, loolu la xale yi amatul. Temps boobu lañu amatul. Xam nga lu tax? Pression bi dafa bari.
Pression.
Pression bi dafa bari. C'est-à-dire bu am na âge boo xam ne bu fa nit ki tollee rek, jàng métier day jafe ci moom. Parce que moom mi ngi war a yaakaar, mais bu moytuwul moom la ñuy yaakaar. Donc jàng métier nag ñu lay fay yombul.
Dëgg la.
Kuy jàng yaa war a fay.
Dëgg la.
Léegi nag fii Sénégal, balaa ñuy yóbbu xale wala nit mu jàngi métier, day bàyyi ba mu tenter expérience yu baax yëpp yu ñu jàpp de moo baax ba mënatul. Ñu door a wax ni kañ koy yóbbu métier. Soit ñu yóbbu ko ci mécanicien, garage mécanique bi, soit ñu yóbbu ko ci menuisier bi, soit ñu yóbbu ko ci tôlerie bi. Te pourtant même ñooñu sax, seen métier dafa noble, parce que lu tax? Oto bi ngay dugg, bu ko mécanicien bi entretenirul bu baax, yaa xam ban grade nga am ci sa corps de métier. Boo dawalee maara day taali, sa dund teg nga ko ci loxo mécanicien.
Mécanicien bi, dëgg.
Lal bi ngay tëdd, menuisier bi moo koy defar. Kër gi nga dëkk, maçon bi moo koy defar. Léegi nag kon lu tax jeunes yi duñ fa toog? Mooy jeunes yi ci boppam, pression bi ñu leen di teg ci seen kër yi, yàkkamti ñu indi xaalis ci kër gi. Te moom mu ngi jàng métier. Loolu mooy tax jeune bi day dem ba si yàgg, bu ko patron joxatul xaalis sax, mu jàpp ne dañ koy exploiter. Fekk ne yow ki lay jàngal, bis bu dëddoo àdduna wala même boo fa jógee, lim lay jàngal ba ba ngay dee moom ngay jëfandikoo, di ci lekk, di ci naan. Mais yow fàttaliku woon ni yaa koy fay, yaa ko war a fay, mais lim lay jox rek la sa xel di nekk. Kon pression sociale bi moo tax jeunes yi jàngatuñu métier. Ils préfèrent faire des activités daar daar, am ci xaalis, dem seen yoon.
Kon tey yéen am ngeen problème mu ay apprenti yoo xam ne dañuy ñëw xëy ci salon bi?
Bien sûr. Tey nii may wax ak yow, démb dem naa consultance. Parce que man damay def consultance. Nit day bëgg a ubbi salon de coiffure, ñëw. Ma wax ko bagage yi muy jënd. Dem xool salon wam, xool emplacement am. Démb j'étais à Kounoune avec Habib qui va créer là-bas un salon de coiffure. Waaye bi ma demee consultance, après il m'a dit dafa bëgg ku ko jàppale, ma utal ko ku koy liggéeyal foofu ci salon bi. Mais ce fut un véritable problème, parce que pour nga am jeune bu adéquat ak forme de salon de coiffure bi mu ubbi, day jafe. Parce que
Non mais yéen, bu ngeen demee ba tëji seen salon de coiffure, yéen waru leen xool ban xale moo adéquat ak place bi, n'est-ce pas? Da ngeen wut xale boo xam ne day métier moo ko fa andi. Du loolu moo ëpp importance wala?
Waaw, foofu laay waxee. Xam nga tey boo ubbee salon de coiffure haut de gamme, nga def ci sa matériel yi war, def say tarif yu cher. Client bi bu ñëwee dafa war a am satisfaction ci liñ koy servir. Kon ki fay nekk di wat dafa war a nekk ku pare.
Dëgg la.
Ku ñu formé ba mu pare, kookoo mën a dem ci salon de coiffure haut de gamme, liggéey fa. Parce que client yi fay ñëw dañoo am attente bu ñuy xaar ci service bi. Léegi nag boo fa yóbboo jàngkat, bu yàqee kuy jàng métier, bu yàqee bopp client, kooku dootu fa ñëw. Donc tu en perds un.
Dëgg la.
Muy ñaar, tu en perds deux, et ainsi de suite. C'est ce qui fait que parfois niveau salon yi day différent par rapport ak niveau fay
Ok. Kon boo bëggee, su ma déggee sa waxtaan, mooy comme moom koo xam ne dafa ñëw toog gérer ko la bëgg, wala koo xam ne apprenti la bëgg?
Non. Moom Habib dafa nekk un entrepreneur, parce que léegi ñooñu sax ñoo ëpp ci domaine de la coiffure. C'est-à-dire nit ku am xaalisam ne day ubbi lavage, day ubbi salle de jeu, day ubbi salon de coiffure.
Léegi nag moom bu investir ba pare, après nag day ut ay employés dugal leen fa. Moo tax tey li ma lay wax rek, Office national pour la formation professionnelle, nga xam ne ñoom dañuy yëngatu ci li nga xam mooy formation qualifiante. Dañ ci war a taxaw. Ñu def ci ay table ronde, def ci ay assises, war ci waxtaan, parce que métier la boo xam ne ça absorbe des jeunes. Ñun bu ñu former jeunes yi ba ñu mokkal seen métier, là on pourra les acheminer vers ces salons là, salons yi nga xam ne gars yi, entrepreneurs yi, ñoom ñoo ko ubbi parce que dañoo am seen xaalis bëgg a investir. Ñu ne leen salon day dox. Ñu ubbi ko. Léegi kooku bu ñëwee indi diplôme, nga recruter ko, ngeen liggéey. C'est comme ça que ça marche. Mais munoo jël salon def ci valeur par exemple 5 à 10 millions, ba pare def fa koo xamante ni doo am retour sur investissement. Moo tax ma ne la nit ki fay nekk aussi, sur le plan présentation, sur le plan service ak sur le plan qualité aussi, dafa am lu muy jouer ak hygiène ak sécurité. Parce que ñun aussi dañuy veiller à ce que sécurité client yi mat sëkk. Des fois nga gis ku watu ci salon ñëw bopp bi xasan, mu am ay picc, am ay heure. C'est parce que dafa demoon ci salon boo xamante ni c'est pas professionnel et que le gens ki ko wat wala fi mu jaar la ñooñu bàyyiwuñu xel ci li nga xam mooy les normes d'hygiène ak les normes de sécurité.
Ñu gis la muy métier moo xam ne étranger yi fi mu toll nii mun nañ ne dugg nañ ci ak doole. Léegi naka la ñu mën a def ba nga xamante ne ni étranger bi du jugee fële rek ñëw am xaalisam investir ci coiffure fii ci Sénégal, te fekk fi doomi sénégalais yoo xam ne tijji nañ seen salon de coiffure, mais pour ñu dox problème la?
Waaw Mohamed, yaa ngi may door a laaj question bu ma neex. Tey le module de formation bi ma présenté ONFP, c'est un module de formation boo xamante ne nii déjà, pour nga inscrire ci, il faut nga am ay kayit yu leer. C'est-à-dire que tu sois de nationalité sénégalaise wala nga am carte de séjour bëgg jàng métier, parce que aussi réew kenn du ko tëj.
Dëgg la.
Réew dañ koy ubbi. Mais buñ ko ubbee na kenn ku nekk jaar ci norme yi mu war a jaar pour am li mu war a am. Mais boo ko bàyyee mu salfaañoo, ku ne nangu ko. Je te donne l'exemple des cag-cag. Tey cag-cag yi, à la base ay jeunes ñoo ko doon def, jeunes sénégalais. Mais boo gisee ni étranger yi nangu nañ ko, c'est parce que dañ ko bàyyi mu salfaañe te kenn organisé wu ko. Tey loolu moo ñu dal ci sunu métier, bari na ay étranger yu ci nekk. Ku nekk wërsëgam lay jël. Mais je lance un appel au gouvernement ak ñi nga xam ne ñoo yor aussi wàllu woowu muy formation professionnelle pour ndaw ñi. Mën a tamit déglu ñu, tàllal ñu loxo, ñun tamit jàppale ñu ci sunu projet yi ñu am. Bu ko defee yow formation bi dinañ sécuriser métier bi d'abord. Formation bi dina sécuriser métier ba nga xamante ne nii doomu sénégalais yi dinañ ci mën di liggéey, ba pare di ci gis seen bopp, parce que métier la comme tous les autres métiers, comme je te dis. En plus de métier, coiffure yëfu noble la. Voilà.
Macha Allah, coiffure yëfu noble la. Waaw, ba tax na tamit cheikh bi, tey ñu bëgg la laaj ci nga xamante ne nii mooy tey jeunes yi. Actuellement cag-cag yi ñëw nañu tëmb ci kaw gars yi naan noonu nañu ut kayit, nañ ut kii, gars yi jeunes yi di xaw a bañ ak yu mel noonu. Ba mu jural leen sax ay affrontement yoo xam ne def nañ ko ñoom ak takk der yi. Léegi nit nat fan ban dimension lay tollu ba ñu naan ko ba ñu koy xelal lu baax wala di ko defaral lu baax te moom du xam ne lu baax lañ koy defaral?
Waa dimension yooyu, bi ci njëkk mooy ignorance.
Ignorance.
Nit toll fu ñu lay diglee lu baax nga ni doo ko def, mooy ignorance. Mais je te dis, lu baax kenn boo koy digal nit doo ko bumax. Da nga koy joxoñ.
Kon loo bëgg a wax, état bi dafa bumax booy ci kayit.
Daf leen Bëmax ci kayit, fekk daf leen waroon joxoñ kayit. Naka gis nga, d'abord pour nga am permis de conduire, il faut nga am carte d'identité sénégalaise. Pour nga am carte d'identité sénégalaise, il faut nga am këyitu sénégalais, moo xam extrait de naissance, moo xam. Donc yow métier bi, le fait ñu leen di utiloo këyit, da leen di sécuriser seen métier. Bu ko defee kenn benn étranger du ko mën a nangu si ñoom. Mais est-ce que waxee nañ leen ko noonu? Muy benn. Ñaareel bi aussi mooy, yow tey boo amee këyit yi war pour nga nekk ci kaw tali bi, mais assurance bi daf la assurer pour yow. Am na assurance boo xam daf la assurer yow ak sa moto. Am na assurance boo xam ne daf la assurer yow, sa moto ak passager bi nga yeb.
Bi nga yeb.
Kon këyit c'est primordial ci lépp. Mais base bi mooy communication.
Communication.
Parce que la communication, comme je dis, comme je l'ai appris aussi, est au début et à la fin de chaque chose. Donc doomu aadama bi, bu ñu communiqué wul ci moom communication bi war ba mu xam njëriñ bi mu war a fekki ci liñ koy yóbbu. Boo ko bu ma xee bu daanoo si yoon bi, danaan bëggoo woon ma baax.
Dëgg la.
Mais boo ko joxoñee yoon bi, ne ko nii fii laa bëgg nga àgg, moom bu ci toxee tànk jéego ak volonté bi mu am, moom dana ci àgg. Kon kayit yi, lii tax booy duñ ko nangu mooy d'abord dañu xamul lan mooy njëriñu kayit yi. Mais bu ñu xamee luy njëriñu kayit yi, dès lors dinañ mën a nangu kayit yi, dinañ mën a aussi di mën a di ko ñeme. Voilà.
Macha Allah. Kon tey état bi nga xamante ne muy état bu bees bi, kon mun naa ne ñoom est-ce que mën nañ wala mënuñu ci.
Ci wàllum liñ jot a waneegum, parce que dëkk fi mu toll nii metti na. Benn engagement la ñu jëloon muy booy cag-cag yi. Engagement bi xaw na jur benn bruit boo xam ne mun nañ ne est-ce que bàyyi waatuñ sax mu sedd. Loolu tànki mën la wala mu ñàkk mën la?
Am na noo xam ne bu ma ko ci waxaat waxtaanee, parce que question bi dafa xaw a rax tuuti piège. Yow umpale woon ni tey bari na ay membre gouvernement bi yoo xam ne man maay seen coiffeur. Yaa ngi dégg? Mais tey dama ciy def analyse boo xamante ni day génn politique, nekk analyse logique. Bu génnee politique nekk analyse logique, mooy ne am nañu yaakaar ci ñoom.
Logique.
Du loolu moo waral ñu fal leen, def leen njiitu réew ci mars 2024. Te boo xoolee mars 2024 ak léegi, ça fait juste un an.
Un an.
Donc un an pour def ci pronostic mën wala ñàkk mën day jafe. Mais li ñu bëgg moo jafe.
Li ñan bëgg, li population bi bëgg wala li état bi bëgg?
État bi lu mu bëgg jafe na. Population bi li muy xaar ci ñoom jafe na. Parce que état bi dafa bëgg jub, jubal, jubbanti. Waaye ba mu ko bëggee, dafa diggoon sénégalais yi prospérité. Sénégalais yi di xaar prospérité. État bi diggee jub, jubal, jubbanti. Te nag bu sénégalais yi fàtte ni ci prospérité, ci jub, jubal, jubbanti nga amee prospérité.
Dëgg la.
Maanaam ci lu dagan nga mën a amee lu ne gàññ.
Ci lu dagan.
Ndax boo amee lu ne gàññ ci lu daganul, tey dina la dal li dal yenn politiciens yi tey. Maanaam am alal ba pare nekk ci fitna.
Nekk ci fitna.
Am prospérité ba pare nekk ci ay jafe-jafe. Donc état bi li mu bëgg jafe na, mooy jub, jubal, jubbanti. Assainir dafa métti. Assainir dafa métti. Mais aussi prospérité bi ñu dig sénégalais yi aussi, pour ñu àgg ci dina métti. Mais li ma leen di ñaan mooy nañu bàyyi xel ni askan bi leen fal, coono moo tax ñu fal leen. Donc lépp lu ñu mën a régler na ci gaaw ba ñu mën a alléger peine sénégalais yi nga xamante ni ils souffrent, parce que panier góorgóorlu bi amatul luñ ci def. Ba pare xaalis amul ci dëkk bi. Dëkk bi dafa taxaw.
Dëgg la.
Les gens souffrent. Tey Ramadan bi gis nañu bu njëkk ba bu Ramadan musaan jot, da nga gis plat yi dressé yi et tout ça. Bien vrai que sensibilisation am na ci nit ñi, wàññi nañu wanewu bi. Mais nag c'est parce que amuñu sax lu ñu wane en fait.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi amuñu lu ñu wane. Donc il faut vraiment à ce que gouvernement bi bàyyi ci xel sur le plan gouvernement. Donc du ma juger ndax mën nañu wala mënuñu. Mais je dis que ñoom li ñu bëgg jafe na. Sénégalais li ñuy xaar ci ñoom jafe na. Lenn rek moo ko mën a régler, mooy patience, maanaam Sabre, muñ.
Patience.
Waaw, dafa daf koy moo ko mën a régler. Kon ñoom nañu muñ def lu métti. Ñun ñu muñ xaar lu métti, mais à court terme. Parce que man nekkuma ci dynamique gu ay long terme, ay 2050. Non, non, man je ne suis pas dans cette dynamique. Man damaa nekk ci dynamique gu lu baax.
Mais 2050 boobu noonu, boo ko man si sama xalaat bu gàtt ni ma déggee 2050 bi mooy fi ñu bëgg Sénégal yegg, maanaam ci wàllum xaw ma nu ma la ko mën a expliquer. Dañ ne la 2050 mooy, Mooy voilà, mooy apogée, mooy nga xamante ne mooy plafond bi quoi.
Apogée bi.
Léegi nag balaa 2050 dina am ay affaires yoo xam ne dinañ ko teg. Si sama xalaat bu gàtt quoi, ci yaakaar naa 2050, vision 2050 bi.
Waaw.
Noonu daal laa ko xalaatee.
Ce qu'il faut comprendre aussi mooy que vision la. Vision 2050 mooy fii ak 2050 bëgg nañu àgg ci nangam.
Vision la, Voilà.
Mais est-ce que les méthodes actuelles, méthodes yi ñuy utiliser nii, est-ce que méthodes yu baax la am déet? Loolu question la bu ma leen di poser ñoom. Parce que nag ñun gàtt nañ fan, gudd nañ fan. Ndax fekkee nañu ñetti président.
Dëgg la.
Fekk nañ fi Abdou Diouf, fekk nañ fi Ablaye Wade, fekk nañ fi Macky Sall bi fi jóge.
Macky Sall, fekk nañ fi Diomaye.
Kon exemple boo bëgg rek ci say prédécesseur am na fi. Donc yow mi nga xam ne yaa jiite réew mi, dañ lay laaj ndax méthode bi nga jël, jàpp nga ni méthode bu baax la. Ndax tey chasse aux sorcières bi bari na. Sénégalais ñu ngi souffrir. Tëj nañu réew mi ci wàllu partenariat. Donc ce qui reste à faire mooy ndax méthode bi baax na. Ça une question bu ma leen di posé, di ko posé waale aussi téléspectateur Jolof 221.
Macha Allah, jëmm ji ngeen jàkkaarloo nag mooy sëñ Ibrahima Khalil. Man sama sëriñ la nag. Boo gisee ma naan leen sëñ Ibrahima Khalil, man dañu sama sëriñ. Waaye am na kenn koo xam ne mu di professeur Arona Niang. Fan yëpp ku ne gis na ko mu ngi lëmbee télé bi. En plus am na am ay waxat jokkalante yoo xam ne dox na ci diggante moom ak imaam yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal, parce que ñu génnewoon na fi ne lan moo tax jigéen su gisee mbaax ci weeru koor di fay weeru koor, te bu gisee mbaax ci julli du fayaat julli boobu noonu. Question boobu noonu, naka nga ko comprendre?
Mais Mohamed, yow da nga garaaw de. Yow ay questions yu garaaw rek nga may laaj. Mais Mais alhamdulilah, dañuy sant Yàlla.
Non, parce que dama xam sa niveau. Macha Allah.
Professeur Arona Niang, pour wax si moom du jafe. Parce que man, j'ai toujours rêvé de voir une jeunesse comme moom.
Jeunesse bu mel ni moom, dama ko yàgg rêvé. Yàlla dimbali nañu, tey àgg nañ foofu. Maam Cheikh Tidiane Al Maktoum dafa doon wax: fekk diine bi àggul ci ñu noddu, ñu noddu julli. Professeur bi génn ci laboratoire am, wala docteur bi, wala médecin bi, wala avocat bi génn fi mu nekk di liggéey, summi blouse am, sol costume, jiite juma, jiite julli, diine bi des na.
Dëgg la.
Tey àgg nañ foofu. Boo xoolee Albadri, mooy kiy def émission yi ci TikTok.
TikTok, waaw.
Gis nga ko barki dem mu jël directeur police, xawma pénitencier, pénitence, muy tari Alxuraan ci méthode boo xamante ne nii jiite jumaa sax la waroon, donte moom sax imaam la. Kon nga gis ni Arona tey moom dafa nekk ci lancé boobu, nekk ci dynamique boo xam ne dynamique gu sukkuru la, maanaam dynamique gu sant la, parce que tey jeunes yëpp ñu ngi tendre vers la spiritualité, te yàqul dara ci seen métier.
Dëgg la.
Arona, ñun ñëpp xam nañ ni c'est un professeur d'histoire et de géographie.
De géographie.
Mais il a compris que problème mu àdduna bi, spiritualité moo ko mën a régler.
Mais des fois man damay déglu ay waxtaanam, mais des fois du ma mën a comprendre, parce que bu ne la jabaru Obama góor la. Loolu te ñun man mi nga xamante ne dama gàtt gis-gis, may jàkkaarloog jigéen. Mu ne la jabaru Macron tamit góor la. Ñun ñu jàkkaarloog jigéen, loolu daf ñuy xaw a dépassé daal.
Waaw, xam nga loolu nag, foofu la danger bi nekk. Quand on vous dit que telle personne est un homme ou bien telle personne est une femme, fekk ne yorul jëmm boobu, loolu c'est là où bât blesse. Mais man souvent ci genre question yu mel noonu, je fais très attention, parce que àdduna bi dafa jaxasoo. Tey kenn xamul kan mooy kan.
Dëgg la.
Mais xañ na moom bu demee ba affirmer loolu, c'est parce que am na fu mu ko teg. Mais man sama information àggul ci affirmation yooyu.
Dëgg la.
Parce que àdduna bi dafa jaxasoo ba xamoo kan mooy góor, xamoo kan mooy jigéen.
Dëgg la.
Waaye man nit lu mu ma présenté woo, loolu laay jàpp ni moom la.
Moom la.
Waaw.
Kon yow tey jabaru Macron, boo jàkkaarloo moom, jigéen nga koy jàppee.
Yaa wax jabar. Boo ne woon jëkkëru Macron, man la góor la. Mais boo nee jabar, ma ne la jigéen.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Boo nee jëkkër, man la góor.
Dëgg la.
Ba ci ba ñuy wal bufta bi, boo ma nee jëkkër, man la góor. Boo ma nee jabar, man la jigéen. Léegi jëkkër góor jigéen la, man la man sama xel mënul comprendre lool. Boo ma nee jabar góor la, man la sama xel mënul comprendre lool, parce que jabar jigéen la.
Dëgg la.
Jëkkër góor la.
Jëkkër góor la.
Foofu laa nekk.
Waaw, foofu la yëf yi daan nekk sax.
Foofu la yëf yi nekk.
Foofu la yëf yi daan nekk.
Waaw.
Waaye tey tamit dégg naa mu wax benn affaire boo xam ne, man wax dëgg Yàlla, man heure bu génnee rek, man amul émission bu muy def ma raté ko, mais heure bu génnee damay toog di ko déglu. Waaw, tamit waxoon na, nee na Donald Trump musul quitté nekk président États-Unis. Te ñun ñu gis fi Joe Biden. En plus nee na Joe Biden gaañu na depuis 2010 xaw ma 2021. Waaw, depuis 2021. Waaw, léegi naka lañ mën a comprendre loolu te Joe Biden wàcc barki démb?
Waaw, xam nga tey moom, je l'ai entendu et je l'ai suivi quelque part. Il vous a dit, moom daf leen wax ni il faut toujours aller vers les informations pour pouvoir informer les autres. Informateur dëgg. Man tey lu ngeen xam ba pare, su ma leen koy waxaat, informé wu ma leen.
Dëgg la.
Dama leen fàttali.
Da ngay fàttali, dëgg la.
Par contre bu ma leen ko njëkkee xam, dama leen di informer. Xañ na moom moo ñu njëkk a jot ci information yooyu. Waaye information yooyu àggagul ci ñun. Mais pour te dire, moom métier am, il est professeur. Géopolitique am na lu mu ci xam, mais c'est un professeur d'histoire et de géographie. Kon am na information yoo xam ne amaana moom mën na ko détenir, mais ñun ñu bañ ko détenir. Mais aussi des fois aussi le rôle d'un orateur mooy nga créer déclic, créer, susciter aussi ay questionnement. Tey loolu Arona, man je dis bien qu'il le réussit, parce que moom bu defee émission ba pare, nit ñi daañu ne dégg nga lu di wax. Loolu rek mooy wane ni moom mi ngi woon nit ñi ci ñu ñëw xool ko, mais mi ngi créer déclic, parce que loolu mooy jaay émission. Dégg nga li diw wax, nga ni kuy diw. Donc moom mi ngi jaay émission am, mi ngi assurer rôle communicateur am, mi ngi assurer aussi rôle professeur am en géopolitique. C'est ce qui fait que moom, comme li ma la wax rek, il vaut mon respect. Mais nag am na question yoo xamante ni man sama information àggagul foofu, parce que comme je t'ai dit, je suis seulement présentateur, mais aussi je suis animateur et coiffeur.
Macha Allah, boo ñu ko mayee rek, am na yu bëri yoo xam ne cheikh bi bëgg nañ ko di def, di ko waxtaan ak yow fii nga xamante ne nii moom mooy Jolof 221. Dañ la xamagul, mën naa ne am na sax ñu la xam, waaye xam-xam bi nekk si yow dafa jot Sénégalais yi jëriñoo ci nga, comme niñ koy waxee, parce que lépp fépp ñun fépp fu ñu gis lu baax wala fépp lu fu ñu yaakaar lu baax, dinañ daw wëri ko, pour rien que monde bi fi mu toll nii dafa jaxasoo, doo xàmmee kii way kii, kii way kële. Naka nga gisee Mansour Faye barki démb nga xamante ne ni dafa bëggoon dem Aji Màkka, ñii ne daa yaayam daa feebaroon, mu bëggoon ko seeti, ñi koñe ko ci aéroport ne ko doo dem. Naka nga gisee njàngat boobu noonu?
Waaw, loolu dafa nekk loo xam ni question bu garaaw la. Maanaam képp kuy sénégalais war nga jàngat ci loolu lu bari. Koo xam ni fu la neex dem, lu la neex def, lu la neex jënd, fu la neex tëdd, nga xëy bëgg a dem, ñu ne la mënatoo dem.
Dëgg la.
Kon li Alxuraan wax rek, kullu man alayha faan, àdduna lépp loo gis day jeex.
Dëgg la.
Kon bu mu neex ba nga jàpp ne du mës a métti, bu mu métti ba nga jàpp ne du mës a neex.
Dëgg la.
Mais revenir sur sa question, dafa di yoon Mansour Faye bañ a génn réew mi. Te dafa di yoon aussi ñi génn réew mi te yoroon fi ay ndombal tànk dellu si leeralal ci la ñu yoroon, naka lañ ko yoree woon, door a demaat bu leen yoon yewee.
Dëgg la.
Donc il faut à ce que les gens arrêtent de se victimiser. Képp ku yor ndombal tànk ci réew, réew moomu changé yoxo yi mu nekkoon, ce qui est normal mooy nga toog ba ñu saytu say mbir ba xam ne yow dara dalu la, maanaam lompoñoo, lompaloo, luubaloo, réeraloo, tënkoo, luub gero, ñu bàyyi la nga dem.
Gero. Ñu bàyyi la.
Mais si ce n'est pas le cas, alors dafa war a toog ba ñu càmbar loolu ba noppi. Bu paree nag mu dem. Léegi nag li ma gën a jaaxal ci mbir mi mooy Mansour, ñi dañu ne dafay aji Màkka, ñii ne dafay seeti yaayam. Mais information bi ma njëkk a dégg te mu tangible mooy ne ci motifu départ am dafa ne damay dem Umra.
Umra.
Su ma fa jógee jaar Paris seet sama yaay door a ñëw.
Door a ñibbisi.
Kon gis nga itinéraire la: Sénégal, Makka, Makka, Paris, Paris, Sénégal.
Makka. Makka, Paris. Waaw.
Donc il faut que aussi loolu ñu leeral ko seen téléspectateurs yi, ñu xam ni Mansour Faye waxul ne day waxul ñaari wax.
Dëgg la.
Benn wax bi moo jaar nii dem fee, ñii jël lii, ñii jël lee.
Moo triangle quoi.
Mais waxul ñaari.
Macha Allah, kontaan nañ, amoon nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax. Franchement question yi neex na, waxtaan bi neex na. Khalil, sa kàddu gu mujj fii ci Jolof 221 lan la?
D'abord dama lay remercier Mohamed, di remercier Fallou mi nga xam ne moo nekk sama wet, Fallou Mbaye, nekk aussi jeune bu dynamique. Yow ku la xam aussi xam ni yow maag yow a yam, polyvalent nga.
Dëgg la.
Bari nga ay métier bi ma la xamee léegi. Mais bépp boo ci mënti nekk rek dafay exceller.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que ku xam méta mezzo xam ni ciseau moo dagg ci loxo yi.
Dëgg la.
Yaa ngi présenté. Émission yi yaa koy monté. Donc yow am nga beneen polyvalence boo xamante ni bokkul. Sëñ Fallou itam kazalika naka Donc lii am ba des mooy na jeunes yi daw ci ut métier, mais nañu ut tamit xam-xam.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Parce que comme le dit le professeur Arona Niang, te ma xamoon ko gan lu jiitu moom, mooy ni li mën a changer àdduna bi mooy spiritualité. Donc na ñun ñëpp dellu ci xam-xam, dellu ci diine, am ci sunuy repère, te du yàq dara ci sunu métier. Bu ko defee Sénégal dina neex, waaye Sénégal la àdduna bi di jaaree di rayonné wu. Parce que tey exemple ñu jël ci Chine exemple parce que seen xarañte, ñu ngi jël ci États-Unis exemple parce que seen détermination, maanaam fonk gi ñu fonk seen i liggéey. Donc Sénégal bu ñu koy jël, dañ ko war a jël ci spiritualité, mais bu bañ a mu bañ a nekk aussi spiritualité fanatique, mu nekk spiritualité fondée, mu nekk ci ay base religieuse, nekk ci ay base u xam-xam. Bu ko defee nag incha Allah ah ku nekk mën a bégee Sénégal daal di jolli nice. Mais aussi terewul ne ñun ñu ngi leen di xaar saay bu ngeen soxlaa, ñun dinañ taxaw def ak yéen ay émission.
Incha Allah.
Saytu li nga xam ni programme réew mi.
Macha Allah, na ngeen ko koj. Actualité bu am rek daañu ñëw incha Allah, sol sunu dàll ñëw seet si la, waxtaan ak yow ci biir waxtaan bi nga xamante ne nii waxtaanu àdduna la, muy waxtaanu Sénégal boo nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Kon gars yi, woy leen di abonné tey partagé Jolof 221 ca kaw ca kanam. Ayca.
I'm out.